Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26, incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar mu dafa waaj ba coono dem ñibbi, incha Allah.
Waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu journaliste yi fi taxaw yëpp, di sant Bamba Faye le promoteur, di nuyu sama rakk zoo technique, vraiment di booy bu bokk ci làmb, booy bu mën a bëre, neex a bëreel torop tamit. Biñ ma waxee ma sawar ci tamit, xam nga, di ñaan Yàlla mu sotti ak jàmm. Loolu laa am lu may wax pour l'instant. Di sant nag ñi ma àndal, Pa Maysa, di sant Laay Tmax bi ma àndal. Waaw, loolu laa am lu may wax, incha Allah. Waaw, seetaan naa combat, maa ngi seetaan ay combat. Mën na songu, mën na bëre vraiment. Waaw, bu soobee Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kawam, incha Allah.
Acca Zo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Di nuyu promoteur bi, nuyu promoteur bi Bamba.
Acca, waxal bu baax.
Di nuyu promoteur bi Bamba. Waaw, di nuyu sama tonto Saloum.
La.
Sama tonto Saloum. Waaw. Non, sama nijaay la.
Loolu bokk. Loolu bokk yéen ñaar.
Non, sama nijaay la ci kilifa.
Ok.
Comprendre nga. Bu mu nangoo jël avance bi. Ndax it on est ensemble. Di ko nuyu à passage, di ko ñaanal jàmm bu bés ba, waaw.
Xam nga Saloum.
Mën nga koo dóor. Jarbaat daawul dóor nijaayam.
Non, duma ko dóor, dama koy multiplier rek.
Da nga koy Manipuler mooy.
Multiplier.
Multiplier.
Waaw, multiplier.
Ah, manipuler.
Waaw.
Loo bëgg a wax?
Ah.
Loo bëgg a def?
Non, dama koy multiplier, duma ko dóor.
Lamine.
Ah.
Waaw.
Ci géew.
Waaw, ci géew bi. Waaw.
Mais jarbaat du manipuler nijaayam.
Ah kay. Non, comme jaar paat à distance moom boobu garaawul lool.
Jarbaat à distance mooy lan?
Comme maanaam sama nijaay boo xam ne comme daa sori bu baax. Waaw.
Mais ci Buur Sine la jógee, est-ce que xam nga ko?
Buur Sine. Ndax xam naa kan.
Xam nga Saloum ci Buur Sine la jógee.
Dégg naa ci Buur Sine la jóge, dalaat ci koŋ.
Dalaat ci.
Ci koŋ.
Lan mooy loolu?
Maanaam ci lu dëgër.
Ok.
Waaw.
Koŋ.
Waaw, lu wow koŋ.
Yow da ngaa wow koŋ.
Dama wow koŋ, dama naqare lijjante.
Da ngaa naqari lijjanti.
Waaw.
Mais kuur yi Saalum yi, xam nga ni da yore kuur yi mu yor, xam nga ko?
Kuur yi. Nee naa la benn yoon laa mos a nàcc te dama yàkkamte woon to maanaam dama ko yàkkamte woon baal bu lu mu waroon def dama ko palaane woon. Waaw.
Yaakaaroon naccaat.
Xaw sóoraale wu ma ko sax.
Ok.
Waaw.
Nee na cour Baye Fall force nga ñam ci.
Man saar yooyu laa gën a sawar.
Genre yooyu nga gën a sawar.
Waaw.
Mais xam nga Saloum bu baax?
Non, jotuma koo xam bu baax de.
Bëri nag Balla Gaye 2.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dóor ko ba Balla di naan ruy.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu paase na, yàgg na. Waaw, jamono boobu ak bii bokkul.
Lan mooy différence bi?
Ah, xoolal jamono boobu nu mu yombee woon rek, bii daa miti.
Bi daa métti.
Waaw.
Ok, Saloum, dégg nga booy bi daa mel ni dalaa xaw kii la.
Waaw. Sama jarbaat la, du ma ko dóor.
Yow loo koy def?
Ah, comme nee na man nijaayam laa kay. Nijaay du dóor jarbaatam. Dama koy yedd rek, conseiller ko rek. Corriger ko rek, bàyyi ko mu dem.
Mais le fait que mu nekk xale tamit nekk su yoon, ndax gis nga ni ay défaite am, benn défaite la am suma.
Waaw, loolu damay neex trop parce que bëreeg mbër bu mën a bëre day neexal làmb. Te man dama nekk mbëru amateur yi. Sama bis Amateur yi dañ ciy sawar ndax bu ñëwee dañ gis bëre. Man mosuma machinil. Waaw, te moo tax damay sawar di bëreek bërekat. Te vraiment waaw, booy bi bërekat la quoi, gis naa ay qualité bërem. Moo tax ma sawar bëre.
Saalum, sa jarbaat nee na dalay manipuler de.
Waaw, moo tax ma nit du ma ko dóor. Waaw, du ma ko dóor.
Kii amul lu muy trouvé ci làmb.
Kaay.
Man maa am droit liggéey.
Nga ni?
Man maa am droit liggéey. Maanaam ko xiif.
Nga ni?
Maanaam lu nekk ci cin bi bu dajee ku xiif, maanaam day neexe lekk.
Lu nekk ci cin bi bu dajee ko xiif day neex a lekk.
Waaw, comme lu jógee ci cin, bu jógee ci cin daje ku xiif, danga koy mun a lekk.
Waaw. Waaw.
Ndax kii jóge na ci Balla Gaye, amul lu mu trouvé. Man maa am droit ma travailler. Waaw, moom nag Yàlla may wér gu yaram rek mu fekk bés bi man may liggéey.
Kon moom daa neex a lekk instant bi.
Non, non, man may liggéey, moom mag la. Man maa wuti, man na ñëw rek comme nu doon nit keroog may trouvé muy dindi, comprendre
Waaw, mooy li muy wax rek ma tekk ko ci wolof. Nee na man prouvé naa ci làmb ba pare, moom moo war a prouvé ndax mooy xale, mooy door a ñëw. Nee na su ma ñëwee lu ma bëree mu dindi ko. Moo tax ma ne la nañ sant te ñaanal Bamba production ndax vraiment tëgg na combat bu neex amateur yi. Te incha allah amateur yëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw seetaan Saloum Zo Technique. Mu génn ay technique am, ma génne samay kuuru Baay Faal ak samay salañ salañ, yokk cere dooli ñeex rek.
Cour Baye Fall da nga koy indiwaat kon Cour Baye Fall.
Non, nee naa du ma ko dóor, sama jarbaat la, du ma ko dóor.
Yow di nga ko dóor?
Ah, man dóorkat laa gën a namu de, parce que sama kanam gi dama ko teyle deret fu mu nekk nii.
Di nga ko dóor? Sa kanam da nga koo teel a deret?
Waaw.
I.
Ah, man maa xool luy génn deret kay ma teyle ko ci. Loolu kay jarul noo fanaano.
Zo, daa mel ni combat bi daa am loo bëgg a wane waat de.
Déggoo lu ma la wax. Maanaam man xawma gaynde mer la fanaano.
Ok.
Comme boo xamoo ko xiif dajeeg lu ñor ci cin, nooy def?
Ah. Ah. Lekk ko.
Doo sentir sax nii la demee. Waaw.
Même bu neexee bu naqari yëpp do
Bu neexee bu naqaree ba tàngee yëpp dangay bombardier.
dangay bombardé.
Damay bombardier. Waaw, dama am benn erreur boo xamante ni daf ma métti te moom laa koy fayoo. Waaw, mooy langa-langa bu am rek comme bu ngeen defoon kër.
Muy ban erreur?
Langa-langa bu amoon enterrement ak Alboury.
Lang-lang.
Waaw.
Daa am lang-lang boo amoon sa combat ak Alboury?
Daa am langa-langa kay.
Ban lang-lang la?
Ah, comme maanaam nàcc nàcc boo xam ne amul bandage, mënoo coo jënd prostamol.
Paracétamol.
Waaw.
Ah.
Demoo ci feneen, tafuñ la.
Ah.
Léegi yéen itam kenn xamul yéen ay nitu lan ngeen.
Ah, yow waay, yow Lamine doo wuyu Ah.
Waaw, wax na dëgg kay. Waaw.
Non, bu ngeen bëggoon commentaire bi neexoon, da ngeen bu ngeen ba affaire bi xewee dangay ñëw laaj ma ndax yow ban gaañu gaañu, waaw, moo la teree woon nga compétir.
Aca. Ah. Ah. Ban ah Lamine. Ah.
Comprendre nga? Nga ne ma ana nàcc bi. Boo ko defee nii da nga xam xóot na wala dagg na wala daggul wala xoosu xoosu la.
Mais yow blessé woo?
Kan?
Yow amoon dara?
Su ma la ko waxee nii doo ko gëm. Doo ko gëm lam parce que amul preuve bu comme signifié boo xam ne maanaam du naaj boo xam ne mun nga na comme mun na laa wax ne lii mun na laa interdit lu pour nga comme égaliser combat bi.
Naccoo daal. Pour nga bëri. Kon arbitre yi ñoo yàq combat.
Ah, ak yéen ñëpp yéen parce que da ngeen langa-langa woon. Ba affaire bi xewee da ngeen dem benn côté. Man wax naa ñii mënuñ maa yóbbu ardo. Ñii mënuñ maa yóbbu ardo.
Aca wuyu ko.
Mënuñ maa yóbbu ardo. Wax naa la ba mu duggee làmb say jarul ma aj garde. Parce que loolu day yàggal combat bi. Waaw. May passe partout loo teg ma tegi. Ci loo indi ma fekk ko ci. Waaw.
Aca.
Du jikko nag dama ci xaw a xew tuuti.
Da nga xaw
Daa.
Dama ci xaw a xew.
Ci lan?
Maanaam du jikko dama ci xaw a xew. Comme fir nu ma ko mun dama ko mënul firnde ci ol kii quoi.
Ci lan nga xaw a xew?
C'est que dangaa xew quoi, dangaa xew. Non, dangaa xaw a xew yi.
Maanaam du comme maanaam du tiituru daa nekk sama manin.
Waaw.
Comme exemple comme passe partout ma waaw.
Lan moo nekk sa mënin? Ah ok, bëre sa mënin la. Mais danga cee tiitaruwul daal.
Comme maanaam ci explication wax bi.
Lamine, déggal ko lu
Lamine, dégg nga séeréer?
waaw, aca.
Comme maanaam refe nge at no ka ref ga andoona kam waagin njom i Comme nang le man ko fooga ye comme que titre xa tokum tragu soɓ kam waagin ñoowan exemple.
Nee na bëre da ko mun. Buy wax dañuy jàpp ne day tiitaru, mais du lu tiitaru, bëre moom la mun moom ci boppam. Loolu la leen bëgg a expliquer ci séeréer quoi, waaw.
Aca Saloum, dégg nga lu booy bi wax.
Waaw, ma ne mën a bëreem boobu moo tax ma jël ko. Ndax ku xam Saalum xam ne bëggul bëreeg cuune, bëggul bëreeg ku ñemewul. Ndax man sama combat di nga ñeme, di nga bëre, di nga xeex. Te gis naa ni qualité yooyu mu ngi ci moom. Day bëre, du la xaar, boo ñëwee mu ñëw, boo ñëwul mu ñëw. Moo tax ma ne combat bi Bamba tëgg xamu ko, ndax combat buy neex amateur yi la. Ndax bu ñëwee ñoom ñëpp dinañ kontaan incha allah.
Mën nañoo xaar dóor mu daan, comme que xeexkat nga, moom tamit neen day xeex.
Non, comme jox na ma cër, nee na nijaayam la. Non, du ma ko gaañ.
Da ngeen di jàppante rek mu jeex.
Non, non. Waaw, mais mën nga dóor nànk, mën nga dóor nànk, waaw.
Zo wuyu neen ndànk la lay dóor.
Kan man? Man ndax ndànk la may door.
Moom nee na ndànk la lay dóor.
Moom ndànk la may door. Nee naa la, nee naa ko comme maanaam lu muy trouvé ci làmb, man maa ko fekk si. Amul droit mu fekk si ko ba pare moom mu am lu muy manipuler, lépp maa koy travailler.
Lépp yaa koy def ko.
Waaw, yabbu ma waa Kër Mbaye Fall lu tax may taxaw ak kii, comprendre nga? Parce que du question amoo 10 combats du caaxaan.
10
Sans erreur ak benn kii, benn xel ñaar.
Lan mooy xel ñaar?
Comme mooy leer naam leerul laam-laam boobu rek.
Ak sa combat ak Alboury daanu.
Boobu laam-laam la rek, boobu considéré wu ma ko ci biir lamb ji.
Kon ba léegi jëloo ko pour ren?
Déedéet.
Ñaata combat nga amagum nii?
Am naa 10 combats.
Ñaata victoire?
9 victoire ak benn erreur boobu. Kon su ma jàkkaarloo kii da am lu may xel ñaar. Dama yab comme sama fant yi. Wax dëgg bu loolu tax comme maanaam loolu tax ma neel boo bëree 40 combats, léegi man ma bëree 10 combats nekk ci sama digg coow.
Différence ñaata?
Différence bi loolu xaw naa sakkan tuuti de.
40 moins 10.
40 moins 10.
Waaw, 40 moins 10.
Comme mentalité bi daa soriwul foofu.
Waaw, égal ñaata? 30, waxal 30.
30.
Waaw.
Waaw, 30.
30.
Waaw.
Différence 30 bari na de.
Waaw, différence 30.
Ah.
Maanaam làmb moo amul loolu. Làmb ñaq jiriñu rek.
Ñàkk jëriñ.
Waaw, liggéey dab sa morom.
Ok, c'est bon.
Waaw, comprendre.
Aca Saloum, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo may, waaw, mobilisation bi moom, Mobilisation bi maa ngi ko bàyyi sama loxo rak laay T-Max, moom laa àndal.
Kii ak bëgg.
Waxuma la man, mais Modou Lo sax buy bëree, T-Max yi muy àndal yëpp moom moo la ñuy diriger. Moom moo yor loolu ak sama président fans club Charles Lapin. Ñoom dinañ mobiliser benn tali yëpp. May woo waa Saloum, di woo képp ku bëgg Saloum, nga ñaanal Saloum mu am ndam bu gaaw ci zoo technique, incha allah.
Aca Zo, looy tàggatoo?
Nu may tàggatoo, maa ngi woo waa Kër Mbaye Fall yëpp, di nuyu Bàcc Gay, Bàcc Gay, ay ñoom Modou Gay, ay ngañ mi mu ñu àndal, di nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp, di leen woo ci combat bi, di leen woo ci combat bi. Nan nga ko waxatee sax ngañ ab dëkk garmi ke ngañ comme du woo ñoom Xaadim, ñoom Ngoni ak Ngom XL, du woo kii.
Aca bàcc moo lay wax waaw.
Bàcc.
Aca bàcc wooteel ko. Abdou Karim Sall.
Ay ñoom Fara, ay ñoom Babacar, ay ñoom Ngor Njeg ña, di woo waa sin dëkk Sangaay, di woo waa Njege ñaaw, tout le monde, nee leen jigam combat mi Saalum Saalum amul date de, n'est-ce pas?
Ouverture saison bi.
Ouverture saison mooy ouverture saison luy novembre, ah saison déwén, ah waaw i xoyaa den comme no combat ne garage kalando yëpp Kër Mbaye Fall, waaw, ak borom saret yi yëpp maa ngi leen di woo, waaw, tool jaar Ridis, Mbaaw, Teñgeej, Bargny, di woo sama toos Mamadou ak ñoom Ahmed foofu yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, di woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw ak xele, waaw, borom parking Ndiaye, Ibrahima Ndiaye oto, waaw, ay ñoom Wuli, ay Keba Kanté ak Ndiaye pharmacie ak Franc ak Babacar Ngom Abdou Ndiéguène, kii Tening ak Ibrahima Ndiaye ak Tening sini maire bi Tening, maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo kii Mbay Ndour, ñoom ñëpp, ay ñoom Baye ay Cheikh Diaw ay Xaadim ak Bamba, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Waaw, di woo ay ñoom Cheikh Diaw, n'est-ce pas, kii ak waaw, ay ñoom Thier, waaw, di woo ñëpp, ay Maraki ji Pafal, waaw, ak sin boy fan si kolo bi, ay ñoom booba Badegay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw, ay ñoom booba ak Fatou Mbaye, ah, ak Seeso, waaw, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi, waaw.
Di leen jaajëfalaat nag bu baax a baax, ah daam.
Man tamit maa ngi woo sama maire Doudou War, di woo suñ président Pape Seck, di woo Mot Thiam sama doomu ndey, di woo Baxaw, waa Paris, ñoom Saloum, xam nga, waa diaspora bi yëpp maa leen ñuy woo. Lamine Design, gaa yëpp préparé leen, Pam Ndiassé, ngeen waaj bisu Bamba Faye bi warul yomb. Waaw, parce que dafa teggi ñëpp ñëw, muy sama kóllëre di sama gain, kon war nañ ko jàppale ci bis bi. Bëgg naa ñu def guichet fermé, na ñëpp ñëw jàpp ci combat bi incha allah. Maag jo technique, xam naa ne du yomb, moom bërekat la, du ma ko wax dara, di ko ñaanal rek, yàlla nañu yàlla may wér incha allah.
Amaan mbégte, contentement, di béggewaat ñëpp. Ah, kon nag journée MGC production muy Bamba Faye ñëwaat na, di ko wax rek incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm. Mais bu kenn fàtte nag 72 heures de Alioune Sarr bi nga xamante ni mi ngi am ci mois d'août, incha allah na ko gaa yëpp teewee ak Bamba Faye ñëwaat na daal, mu nekk koo xamante ni macha allah, di ko félicité waat bu baax a baax, di jox ñëpp gaa yi di leen daje prochainement incha allah.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp, daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche point com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche point com, jàpp la bi si dafa waaj ba coono ñu dem ñibbi incha allah.